Place baa nga na le, mais lépp a lakk. Affaire daa gaaw quoi, dafa bette, lakk dafa gaaw. Même pas 10 minutes, 5 minutes, fi ñor na xom. Dañoo toog ñu yëg rek gis saxaar si jolli, daw dugg ci biir. Mu ñu ko parce que xamuñu lu mu doon, xamuñu lan la, xamuñu essence la, xamuñu lu mu doon, parce que gaaw na quoi, dafa gaaw. Man maa ngi jaay bagage kii quoi, venant yi quoi, conteneur laa yéege quoi, venant bi, télé, rajo, fer à passer, ay micro-ondes, affaire yooyu noonu, mixeur yooyu laay liggéey quoi, yooyu mooy sama liggéey, vaisselle, casse plate laa fi jaay. Maa ngi ne démb ak tey man sama bagage yi ma gën démb ne 140 la gën démb, 140 mille démb gën naa bagage démb ak la fa nekkoon. Li fa nekkoon nag vërëlu ay 800 000 yooyu noonu. Xam nga ma nga fee booy gars yi xool ko fa nga xool ko ay genre machine yi ñuy soudé mooy kii non kii bi poste, waaw, poste courant yi. Maa ngi toll fi ay 20 pièces yoo xam ne man benn rek dinaa ko jaay ay 45 000 wala 50 000 laa ko jaay. Pile ay 10 pièces mi foofu lakk na ak ay genre matériel yi ñuy starté batterie yi ak ay genre outil, ay perceuse ak daggukaay garab yeeg yooyu noonu. Yàlla moo di ma sax dama ko xaaj, waaye dama ko xaaj quoi, dama ko xaaj. Maa ngi bagage ma jël yeneen yi yóbbu dépôt ba yeneen yi moom moo newoon fii quoi, comprendre nga? Yi nekkoon nag moo lakk na quoi. Ba mën naa bagage mën naa aussi parce que la lakk bi fee la commencé quoi, fële. Mais nag daw daw jàppale gars yi fee ne moo waral sama alal yàqu. Mais dama daw pour dimbali gars yi fee boobu lakk bi ba ñu ñëw si ñun quoi. Waaw, mais dama daw dimbali gars yi nag, mais ama génn foofu noonu. Ngelaw bi waaw, daa bëri ngelaw quoi, daa bëri ngelaw, ñoo ko doon fay, mais daa bëri ngelaw parce que jël ndox nga xëpp fii nii mu jëm côté bee ne. Xool loolu tànk bay gisoo ma yii, gisoo ma, gisoo ma. Da ngay dem di def fay fii nii nga tourné gi fee jolli, nga naan nii mu jolli. Xam nga essence la, xam nga mu doon, parce que man xaw ma loolu, Yàlla moo xam quoi.
Sama secteur la, sama frère moo fi nekk di liggéey, mu tudd Daouda Tirera. Moo tax moo waral ma ñëw bu jàppale leen pour affaire bi quoi. Noonu la fa demee. Yàq-yàq actuellement, bon, mooy côté be, bon, heureusement lakk bi ci benn côté la yem quoi, mais alhamdulilah dugul si biir quoi, benn instant dugul si biir. Bon, mi ngi yem benn côté rek, foofu mu am lakk-lakk bi en attendant quoi. Instant bi nii, bon, alhamdulilah bakkan yi, bon, kenn demu si. Bon, sant Yàlla tamit quoi, xam nga, bon, lakk bi agul ci comptoir bi. Voilà, effectivement, xam nga liggéeykat toujours donc day am xaalis ci biir comptoir. Voilà, c'est tout à fait quoi en fait. Bon, bu loolu passé, bon, sant Yàlla, bon, liggéeykatam, bon, ñëpp bu lakk bi ñëwee côté bi la commencé quoi en fait, côté bi la commencé ba ngelaw bi, xam nga rek, orienté ngelaw bi ba affaire di ñëw ba jàpp ci côté boobu quoi. Waaw, noonu la fa demee quoi, mais sant Yàlla, lu ci yàq tamit yàq na. Bon, lu gars yi waxee ndox bu tuuru, xam nga kenn mu si dara quoi, lu am am na, mais lii alal la. Waaw, bu dee marché 1 franc alal la quoi, yaa ngi fil, noonu la fa demee quoi.
Fii laa nekk, fii si buntu fi lakk gi amee, fi lakk bi amee fi laa nekk. Lakk gi moom dépôt naar ba la ñu abandonné moom moo ko andi. Loolu moom xam naa ne nattu Petersen la nekk, bu ma yeboo ne miin nañ ko. Dépôt bi naar bi moo ko clôturé, abandonné ko. Léegi nag xaw ma lan moo ko war a lakk, mais ñun Yàlla dogal na ci suñu biir dañoo dem ba comme lakk bi dafay bëri, dem nañ ba organiser wu nañ. Fanaana la tuñ fi ay bagage yi ñu xamante ne moom la ñuy yendoo jaay, yooyu moo lakk. Mais am nañu suñuy dépôt, bu ñu wàccee dañ koy yóbbu, dañ koy fat. Liñ ci metti ba metti ñu ci rek mooy suñu voisin bi ñu nekkal te mu xajal ñu ci buntu place am muy tabourier, loolu rek moo ñu si metti. Suñu sañoon dara du ko dal. Ñu ngi fi nag pour soutenir ko parce que franchement yaatal nañ ci buntu place am, ay ambulant lañ. Peut-être des fois ñu déranger, mais peut-être il a compris, yaa ngi dégg. Mais xam naa ne daal lakk Petersen moom nattu la. D'ailleurs sax ñoo ngi doon defar suñu place yi ci biir, yàggatul dara, peut-être dinañ dugg foofu. En attendant ñuy toog fii si biti.
Lakk bi ci biir la jógee. Boo ngeen xoolee fii ci soxla sama ginnaaw fii, bu la neexee nga zoomé ko, boo xoolee mur bi ci ginnaaw, lakk bi foofu la tàmbalee. Parce que en général dañoo tàmm lu xew rek ñu ne ambulant yi, mais lakk bi ci biir la commencé. Avant ñuy dugg pour fay ko, lakk bi gën a propagé wu, yokk, jàpp ci ay fil, jàpp ci ay lu nekk, après affaire bi da tasaaroo. Mais que ça soit bien clair, lakk bi tàmbalewul ci ambulant yi. Ci benn site la boo xamante ne amul dara, ay mbalit yi ñu fa doon dajale, foofu moo tàkk. Bi mu tàkkee mu génn ci biti, après jàpp place yi. Yàqu-yàqu ci koom-koom mënuñ koo xayma parce que ñun nekkuñ ci formel, ñu sommes dans l'informel. Boo nekkee ci formel, loo dugg da nga koy enregistré, li nga jaay nga xam ko, li fa des nga xam ko. Mais ñun dañuy jënd di jaay, balaa bagage bi jaay sax mën nañ jëndaat dollu ci, comprendre nga? Parce que mënuñoo toog di xaar quoi, ñun dañuy daw dépense rek.
Waaw, noonu la demee quoi. Mais bagage moom mënuñ la ne ñaata lañ fi ñàkk, mais ñàkk nañ fi ay millions yu bari moom. Métti na, mais ñun tàmm nañ ko, ñun tàmm nañ liggéey ba mu fu ñu egg ñu yàqal ñu. Parce que ñun lii tàmm nañ ko, c'est pas la première fois. Bu la neexee, gouverneur mu ngi fi, préfet mu ngi fi, ñoom mun nañ laa wax lii. C'est la quatrième ou bien la cinquième ou bien la sixième fois fii di lakk, du tey. Waaw, lii moom duñ ne guléet ba fu mu munti mujj nag. Ñun mënuñoo ne kii moo ko def, mais loxo nit génnu ci, parce que li dañ ko taal.
Sàcc ñu fen ñu dañuy daan doole rek. Comprendre nga? Ma demee encore gars yi bu ñu mënee wutal fu ñu dem, ñu dem fa ko, parce que ñun fii nii gars yi ñuy wax rek ay gars yi ñoo yàq mbedd meeg ay gars yi nangam nangam ay gars yi fii, gars yi fii xam nga dañoo bëgg liggéey quoi, comprendre nga? Mais mu ñu dëkk si dëkk bi nag am fi liggéeyee mbedd yi fii ñu ñëw, xam nga, mais gars yi dañu wutal fu ñu dem, ñu dem fa. Marché baa ngi nii ñaata mois bi xam nga ay at 3 ans yi nii lu ñu waxoon 6 mois la waxoon, 6 mois la ñu waxoon, 6 mois la ñu waxoon. Ëpp na 4 ans yi, xam nga 5 ans mi ngi nii mënul ubbi ba léegi. Tamit léegi ñu def ñun def ñu taxawaalu ji bu ñu xëyee ñëw bëgg a liggéey suñu liggéey, léegi suñu liggéey ñu yàqal ñu. Ma fii nii bi ma egg cinq fois mu yàqu, wee xam nga quatre fois. Mais yàgg na booba léegi ay 4 ans ngi nii ñu 6 mois ba léegi tamit. Mais tamit waa ji nee na xam nga borom brique mag ba gis xel ma boo ubbee xam nga gis magasin quoi, comprendre nga? Ñun nag njaay mi ñu yaay mbedd mi nii ne nekk luñ neex de, lii nekk luñ neex, parce que ñun dëkk bi bu defaree ñun bu baaxee ñun ñoo ko baaxal, bu yàqal ñoo ko yàqal. Mais tamit mu ñu xëy toog di xoolal nag quoi, nii dañuy daan doole, dañuy liggéey.